Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki muridullahi yi fi teew yépp ngir ànd ak ñun bis bu tedd bi nga xam ne ñoo ngi koy dëgmal, te muy bis boo xam ne ñun ñëpp rek ñu ngi maase di ko def ci ndigalal Cheikh Ahmadul Xaddim. Moo am yéene di ci sant boroomam subhaanahu wa taala cant gu sax, cantuk xol, cantuk làmmiñ, cantuk jëf. Ndax ak cant dees na ko fas kib xol, dees na ko wax ci làmmiñ, waaye itam danañu ko jëfal, ni ko Alxuraan waxe ne: ihmalu ala Daawuda sukkuran wa xalilun min xibaadiya sakuur. Kon ak cant dees na ko jëfal itam. Loolu nag mu tàmbali loon ko boppam, joxoon ci ndigal itam muridullahi yi nga xam ne ñoom la jamonoon teeloon, doon leen wax ne leen saabu bis bi dikkatee rek bëgg naa ngeen duñu ci santale suñu boroom subhaanahu wa taala, ndax mooy bis bi nga xam ne nattu yi ko suñ boroom doon nattu ci yoonu géej gi ak yoonu jiiri ji lépp rek mën nañu ne fii la tàmbalee, ci bis bii ci la tàmbalee. Bis boobu nag nga xam ne moo doonoon bis bu metti, ndax ci lañ ko doon jël di ko yóbbu, di ko génne këram, di ko génne ab dëkkam, di ko génne am réewam, di ko tumuraankeel ngir lislaam, diiney Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne mooy ndeyi diine yépp. Te mu doon ci jihaad mook ay saxaabaam ba yóbbu ko fi ñu ko yóbbu. Ñu demoon ba jëmmi jamono joo xam ne am na ay noon yu jóge ci yeneeni gox ñëw ci suñu gox yi ngir xeex diine lislaam jooju. Sëriñ bi nag waroon a jàkkaarloo ak ñoom, te paaka du génn, gobar du génn, balitam du tàkk. Ak itam loo xam ne jaayante woon na ko ak suñu boroom, te mooy dëkkub Tuubaa ak lam àndal lépp ci ay yërmande ak i ndimbal ak i barke ak i tawféex ak i xéewal ñeel muridullah yi nga xam ne suñu boroom jëloon na seeni ruu boole ko ak Seyxul Xaddim, te Tuubaa war a doon seenub dëkk, di pàkk boo xam ne dafay nekk almadinatul mahrusa, barab bu ñu sàmm, bu ñu aar, bu ñu wattu, boo xam ne seytaane du fi am kàttan, du fi am doole, foo xam ne mooy fa Yàlla day jafe, waaye nag jaamu fa Yàlla day yomb, bëgg fa rasulullahi day yomb, topp sunna si Yonent bi dafay yomb, tegu ci siraatal mustaqim itam dafay yomb. Te ña fay dëkk dañ leen di fàggul ak mucc, dañ leen di fàggul texe, dañ leen di fàggul ngërëmal suñu boroom ak yeneen mbir yu baree baree bare yoo xam ne ma nga ca biir, yoo xam ne njariñ la ci muridullahi yépp. Sëriñ bi nag jaayante ak suñu boroom, mu am nattu yum ko war a teg ngir soog koo jox nag loolu nga xam ne moom la ko dig. Loola itam mu waroon a dem ngir matale ko, waaye itam war koo booleeg itam taxawu li nga xam ne moom mooy lislaam ngir sàmm ko, aar ko ba dara du ko yàq. Mu doonoon kon tànk yoo xam ne tànki jihaat la woon itam, te muy jihaat yoo xam ne paaka waru caa génn, jaasi waru caa génn, fetal waru caa tàkk, waaye am na nu mu war a jëflante ak ñoom ba ñu xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala ku màgg la, ku kowe la, ngir ñu yëg màggaayam ak koweem ak yëkkatikoom. Xam ngeen ne ka nga xam ne moom mooy Nimrud, ba nga xamee ne nii suñu boroom subhaanahu wa taala yónni na yenant Yàlla Ibrahima, mu doon ko wooteel foofee, doon fa woote baatub laa ilaha illallahu, te mooy Yàlla rekk mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolee ba nga xam ne ma ngi koy woote, Nimrud xam-xamam bari woon na lool, kàttanam doo bari woon na lool, man-manam bari woon na lool. Lam doon woote dara du ca woon ak dëgg, lépp ak neen la woon, waaye nag dafa yoroon doole. Yonent Yàlla Ibrahima moom itam lam doon woote lépp dëgg la woon, waaye nag dafa néewoon doole. Saa bu ñu waxee rek yonent Yàlla Ibrahima moo koy yey, Gis nga bañ waxee ne moom Yàlla, ba mu leen waxee ne Yàlla kat mooy rey, mooy dekkal, mu ne moom it loolu mën na ko, woo ñaari nit, faat kenn ki, kenn ki mu bàyyi ko mu dem. Waaye ba mu ko waxee ne ko Yàlla mooy fenkal jant bi ci penku bi, di ko sowal ci sowu bi, yow nag bu dee nee nga yow Yàlla nga, kon fexeel jant bi fenke ci sowu bi te sowe ci penku bi. Booba fa bu hiital la si kafar, dafa lott ca loola, tiit ca, jàq ca, jaaxle lool, ndax weeru na, ndax xam na ne kàttan googu ak man-man boobu mënu ko. Waaye nag ba mu ko yoyoo ci ay wax, dafa daal di génn nag li nga xam ne moom mooy doole. Waaw, dafa daal di génne li nga xam ne moom mooy doole ngir jëm si ci yonent Yàlla Ibrahim. Daal di tànn it lu am doole lool, loo xam ne daanaka rek lu mu songu daan ko, te loola mooy li nga xam ne moom mooy unsur an naar, te mooy li nga xam ne moom mooy naar di safara. Daal di gas kàmb gu xóot, def ca lam cay def lépp ci matt ak ya ca aju, daal di koy taal muy tàkk diir bu yàgg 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 ba am melokaan wu yéeme lool. Ñu daal di koy jël nag, daal di koy dugal ci laspeer, daal di koy sànni ca biir ngir bëggoon koo sànk. Waaye gis ngeen na Alxuraan waxe, suñu boroom wax safara wa ne ko na nga nekk ab sedd, mu sedd guyyu ba yonent Yàlla Ibrahima sax tàmbulee liw ba ab sedd di ko bëgg a gaañ, mu soog ne wa salaaman ala Ibrahim, daal di ne ko nekkal sedd, waaye nag sedd bu ànd ak mucc ci kaw Ibrahim. Loola mooy bam ko yeyee ci kàddu, mi ngi ko doon jaay doole. Waaye nag suñu boroom mooy na mu def mooy sàmm ko ci kanamam, aar ko ci kanamam, musul ko ci kanamam ba mënalu ko dara. Noonee nag la suñu boroom def ak Cheikh Ahmadul Xaddim, bàyyi ko ci seeni loxo, ñu di ko jiimal guddi, di ko jiimal bëccëg. Ñoom noonu yi ci seen loxo yi la ko suñu boroom bàyyi, ñu koy jiimal guddi ak bëccëg, subaa ngoon, waaye mënuluñu ko dara, ndax lépp lu ñu ko fexeel rek suñu boroom nësaxal ko. Pexe ya bari nañu lool, danañ koy faral di lim, waaye loolu lépp rek ci ay pexe yu jëmoon ci jëmmam ja, suñu boroom daal di koy nësaxal, daal di koy def muy ko ñu sàmm, di ko ñu aar, di ko ñu wattu ba ni mu ko delloo siwaatee fii nga xam ne fi la bàyyi ko woon. Loolee nag la ci aju lépp bari na lool. Ba nga xamee ne nii liggéey ba mat na itam, suñ boroom may ko ci lu yaatoo yaatoo yaatu, moo képp ku mu àndal. Loola nag moo tax bis ba nga xam ne moo doonoon bis ba nattu ba tàmbalee woon, mu daal di koy soppi nag bis boo xam ne bisub sant suñu boroom lay doon subhaanahu wa taala. Ba muy liggéey itam demalut boppam moom képp, waaye dafa dem ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo aju woon ci moom. Moo tax mu ne leen, waxoon ne leen: "Toog leen, damay dem liggéeyi, bu ma sottalee ngeen añ." Nga xam ne dafa demoon ngir doon wuti loo xam ne daf ko doon indi, ne damay dem ngir liggéeyi, waaye bu ma sottalee ngeen añ. Kon ba mu dikkee la mu indi bokk na ko ñépp, te loola it leer na naññ. Kon cant gi itam suñu ci wooyee ngir ñun ñépp ñu war cee ànd ak moom ngir jàppale ko ci, ñu war cee feeñal yéene bu baax, ànd ceeg yitte bu baax, ànd ceeg pas-pas ak pëstéef, def ci lépp lu ñu man rek, suñ kemtalaayal kàttan ñu def ko ci. Moo tax kon alhamdulilahi rabbil alamina, gis nañu bu baax yitte ji ngeen ci am ak taxawaay bi. Wax dëgg, muy ñu ne ci biir réew mi, di ñu nekk bitim réew, ñi ci joxe, ñi ci am yéene, ñi ci joxe seeni àddiya, ñi nga xam ne ñoo nekk ci xitma yi, ñi ci Alxuraan ji, xasida yi, moo xam mooy li ñuy yàllu wala lu ñuy biral, ñi ci zikkar yi, ñi ci jàpp ñépp rek ak anam guñ ci mën a jàppe, ngir santale suñu boroom sëriñ bi, ngir santale ko suñu boroom. Lépp rek suñu boroom dégg na ko, gis na ko, boroom bis bi dégg na ko, gis na ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, ñoo ngi ñaan lépp luñ ci jëf ak luñ ci yéene, suñu boroom nangu ko te ful ko te barkeel ko. Bu ko defee kon ñu góorgóorlu ci bu baax, nañ ko daan defe rek, suñuy addiya, suñuy xitma, suñuy Alxuraan, suñuy xasida, suñuy askar, lépp rek ñu boole ko, def suñ kemtalaayal kàttan rek. Suñu boroom lépp luñ ci jëf ak lépp luñ ci yéene rek mu nangul ñu ko te ful ko te barkeel ko, yokku ñuy ngërëm, yokku ñuy leer, yokku ñuy ay may. Ñu ngi ciy fàttali itam faatixatul kitaab yooyu nga xam ne daan nañ ko digle ci buñ ne suba la màggal ak ci bisu màggal gi ak suñ màggalee ba ca suba sa. Ku ko mën a def 1000 yoon baax na, ku ko mën a def 500 baax na, ku ko mën a def 100 yoon itam ba tey baax na. Bu ko defee loola itam mu doon loo xam ne day doon addiya jëm ci ku tedd ki. Suñ boroom yokk ay leeram te dolli ñoo taas ci barkeem.
Te doolu ñoo saxal itam ca la mu bëgg ak la mu digle ak la mu gërëm ci baatin ak ci saayir, ndax loola mooy ngërëmal rasulullahi te mooy ngërëmal suñu boroom, te it mooy suñu jàmmi àddina ak àllaaxira. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina ودمرا كل أعداء آمين يا رب العالمين. الحمد لله، ما شاء الله.